Ñaari nekk dompal dompatal ci xaalis bi jox ñu, wala ñu dompat la. Loolu rek moo mën a nekk.
Alors balaa ñuy daaneel rek, ñu ñëw ci mbirub Ousmane Sonko ak sortie bi nga xamante ni def na ko la dernière fois. Ñu bëri yàggoon, ñenn sax yàkkamti bay wax ne lan la ñuy xaar ci lu bëri loo xam ne war nañ ko lijjanti ci biir réew mi, moo xam ñi ñàkk seen bakkan la, moo xam rapport yi li mu génne. Keroog mu mel ni kuy rassurer nit yi daal, di leen xamal ne ñi guuxoon dinañu goqi et que lépp li nga xam ne ni war na ci dossier yu bëri yu fi jaaroon, dinañ ko leeral ba bu dee moom moo def ñu xam ne moom moo def, bu dee keneen moo def ñu xam ne keneen moo def.
Jërëjëf. Sonko bi defee loolu moo ko war, bu ko deful moo ko war, ndax daf ñoo ji teraanga, ñu nangul ko ko, mu metti saf sàpp ci ñun ñëpp. Du ma wax man mi dem kaso, yow sax yow yëf yi daa metti ci yow. Ku dem kaso, man gis nga dem kaso du ma ko gis sax ay ndam quoi. Maanaam ñu ñoo doon sonn, déedéet, Sénégal yëpp doon sonn. Ñaati nit ñoo jooy guddi mënuñu nelaw. Kaso loolu moo raw kaso, au moins ñu ngi woon kaso di nelaw. Mën naa am ci suma famille ku tëdd ay guddi mënul nelaw. Mënuñ ci am dépression. Kooku lu mu daj dama ko mën a wax. Kon mbir mi mbir mu metti woon la ngir lan? Yàllaa ñu yebal mbindeef bii am lu mu def ci moom, mu yëkkati ñu xol yi def ci, mënuñ ci dara. Ndax jàngoon nañ ñun. Dofuñu de dina jàpp yàllaa ñu waxoon ne léegi ma yebal nit ci kaw suuf, ma def ci xolu nit ñu bëgg ko. Comme jàng naa ko, damay xam ne lii phénomène boobu la rek. Joxuñu ñu naan Sonko, nee naa la benn yoon laa ko gis kaso te gisuma. Bu ma jar pas jaral mu tëj ma li mu andi, bu ma jaralee ma taj ma ñu tëj ma. Kon wax ma laa keneen ñi dee nag. Kon metti na ci ñëpp moomoo. Man bés bu nekk ñi ne ci biti ma ne tey lañ ma fi fekk. Mais loolu nag Sonko xam na ko. Xam na ko. Xam na ko te ñaare ba ma répété la, dëgër boppam dina tax day foncé. Sonko bu ragaloon dee day taxaw, du dee lay ragal. Ñu ngi sax naan sécurité am, nangu naa ñu bàyyi xel ndax saay-saay, mais bu ñu fàtte ne joolaa moo ko jur ak séeréer. Jomaay séeréer la te nag am na lu xewoon démb maam, ñu bàyyi ci xel. Bu weesoo comme nag da, parce que lu tax ma koy wax, dafa am ñoo xam ne côté mystique rek la ñu gëm. Sénégal seen diggante dañ koy mystique ba mu saf sàpp, mais maa leen di yëgal ne séeréer ak joolaa ñoo leen jur. Ma joxoñ leen naq ñu noppalu ci wàllu mystique. Man maa ngi am na marabu yu ñu joxoon pour ñu ñaanal Amadou Ba. Su ma la nettalee da ngay ree. Marabu yi dañuy ñaanal Amadou Ba pour mu gagner. Am na marabu boo xam lan moo ko dal moomoo dafa ñaanal Amadou Ba ba gént Jomaay.
Est-ce que
Gént Jomaay dëkkam de, mu ne ko lan nga bëgg a, mu ne ko loo bëgg, mu ne ko damaa bëgg a jot ci nguur gi. Keroog la ne c'est fini. Man mi ñaanal waaja bi keneen mu naa nguur gi la yow, mu ne ñaanalatul waajale quoi, parce que.
Maanaam moom Amadou la doon ñaanal quoi.
Ba gént Jomaay. Naan ko
Jomaay laaj ko lu mu bëgg, Jomaay ne ko jot
Jomaay ne ko nguur gi laa bëgg a jot. Ci la bàyyee xam ne nag c'est fini. Loolu nag boo ko xamee mystiquement, yow yaay toog ci biti di sab. Moo tax Sonko dina def li mu waxoon incha allah. Te ñun ñoo ko ci mën a gunge, may ko ci fit comme ni ma ko waxee. Sonko bu ñu gisee suñu bopp ci moom, mu gis suñu boppam ci ñun rek, yëfi dox. Comme presse bii bu ñu gisee suñu bopp ci moom, ku leen laal ñu défendre leen. Mais gisatuñu suñu bopp ci ñoom, kon dal leen xel. Lu tax dina ko def incha allah, borom pexe yi di dee di say di daanu dina ko def. Ku ci échappé justice nag par miracle. Xam nga lu tax am na ku mën a échappé justice? Pas dañ ko ragal. Dafa am ñoom du ñu mës a signé, mais dañ jot ci xaalis. Ñooñu mënoo ci ñoom dara, dañ leen bàyyi ak justice divine. C'est am na ministre yoo xam ne mënoo leen téye nii nii parce que trace xaalis bi dafa gis seen signature. Am na ministre yu signé nag, moo tax DG yi ñooy gën a dee parce que ñooy signé ñu débloqué. Waa ji bu ne génneel milliard mu doole ci 200 millions, da ngay tiit mu yóbbu milliards ya. Bu ñu naan téye ne la ci ñooñu mën nañu échapper justice par miracle. Ñu làq seen biens yi fii ñuy xaar ay 10 at ak ginnaaw, mais ñu ngi leen di dénk justice divine. Te waxoon naa fii dinañ génnee ñaan national, képp ku yor suñu xaalis delloo ko, justice gisu la, dañ la ñaanal parce que da ñu tooñ, yàlla wan la ko ba mu saf sàpp, ndax alalu jirim la, alalu ñu dee la, alalu ñu def sacrifice la. Mais ma rassuré gaa ñi, Sonko bu ko woon def dootu génn ci discours. Gis naa benn ay def benn vidéo mu ne Sonko boo ko xoolee keroog sax dafa niroo ko tiit. Ma xool ko ma ne ko yow yaa tiit génn, yow xamoo Sonko. Soo xamoo Sonko bant bu gudd nga koy laale. Sonko joolaa la ci diggante ah, parce que ngeen baal ma, il faut ñu dellu histoire xam façon race yi. Lu yàllaa ko def, kenn gënul kenn. Mais jàngale histoire u séeréer ak joolaa, ndax mës nañoo dugg ci lu leen nit di yabe wala ñu xamee leen fen wala tappale. Yàllaa ko dogal. Xeet boo dem am na fa, am nañ benn qualité boo leen di qualifier. Loolu nag Yàlla kii mu gunge fi mu jaar bi agsi, nga yaakaar ne mooy Sonko bu ragalul woon bi mu ñëw, nan lay ragalatee bu yoree doole? Xanaa kay ñu ne ko sëñ bi dafa ndànk rek. Ndànk lañ koy wax kay léegi, mais pas ragal. Léegi nag nañu seetaan ñu xool ndax dafa ragal. Incha Allah nañ ko gunge ñun. Xam nga lu tax? Képp ku génne di yuuxu, ñu ne ko demal fay. Bu kenn victimisé ba peuple bi di simple, ñun dañoo am yërmande nag. Dañoo bëri yërmande ah. Léeg-léeg nag ñun dañuy bañ kuy tooñ, waaye léeg-léeg am na booy boo xam ne ndeysaan bi Sonko di génn palais, mu ne subhanallah, bi Macky Sall di génn palais. Fallou mu ne dama koy yërëm. Pa comment sénégalais bindoo noonu. Mais mbirum yërëm na yem ci yëfu personnel. Mais mbirum réew mi amul yërëm. Wax naa ko sànq, wa sadat naa xuraan a koy wax. Daf ci teg après baat ba mulkahu. Nguuram dama kaa dëgëral, nguur gu dëgërul du samp dara. Sonko dëgër leen, ñu ngi seen ginnaaw. Képp ku yol alal réew mi delloosi ko, képp ku rey ni traduire leen ko devant justice mu mën a àtte. Parce que bakken bu rot dafa mel ni rey nga nit ñëpp. Bakken rek bu benn mën nga rey nga nit ñëpp. Kon justice dina taxaw. Xaalis bi dina dellu, Sénégal dina neex incha Allah, te tàmbali naa neex, parce que neex bi mooy lan? Kenn tiitatul boo génnee. Chaque instant ñu ne ma doo ñibbisi, man loolu ma daan wax. Yow guddee nga de, gaawal, yoon wi wóorul. Waaye man dañ may bàyyi ma guddee ba mu neex, parce que sécurité am na, réew mi tàmbali naa neex. Kenn xalaatul ñu jël la tëj la. Réew mi tàmbali naa neex. Incha Allah maa ngi ñaan nawet bi Yàlla na ko Yàlla def nawetu jàmm. Ma joxe ñaan fii balaa may fàtte.
Waaw.
Bu tàmbalee taw rek dee leen def allahumma xawaalayna laa alayna allahumma wara al akaami wal awdiyati, mooy moytu inondé. Medina dafa daan inondé.
Ah, loolu de jar naa ñaan.
Medina moo man kay naa ko répété.
Loolu xam naa dinañ ko jox.
Medina dafa jar, Medina moo daan inondé ba gaa yi di boole tisbaar ak subhanallah timis ak gee. Yonent bi nee na Waaw, dinaa ko répété.
Mën nga ko répété waat.
Yonent bi daan gaa yi julli leen timis boole ko geewe, wala ngeen julli seen kër yi ba ngeen julli ji geewe. Yoon wi Medina dafa tarkis te mën ngeen damm ci ban bi. Maa Medina moo daan inondé ba gaa yi duñu mën a julli ji geewe. Moo tax yonent bi daa daan joxe ñaan bi allahumma xawaalayna laa alayna, allahumma xawaalayna laa alayna, maanaam Yàlla sotti ko ci suñu ginnaaw mais pas suñu kaw. Allahumma wara al akaami wal awdiyati, allahumma wara al akaami wal awdiyati, sotti ko ci xur ya ak montagne ya ca tool ya. Ndax bu paree rek béykat bi fekk ko fa. Kon lenn li na dem géej, yeneen dem ca xur ya ca tool la, mooy da ngay ñaan pour dëkk bi bañ a inondé. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nawet bi baax na, séddale ni jiw yi. Ñëpp jot nañ ci, amatul randal, amatul jàddal. Ay gendarme laa gis, ma ne yii séddale bi metti na. Ay gendarme yi taxaw di wàccee saak naan di wàññ. Kon jàmm am na. Jërëjëf, après ba ñuy pare incha Allah.
D'accord.
Voilà, kon ñaan baa ngoo, xam naa ku déglu di nga ko mën capter.
Incha Allah.
Après da nga koy tëjewaat
Voilà, bu tàmbalee taw rek da leen ko def wirde wirde.
Incha Allah. Mansour, rassuré gi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy def ci lu bëri loo xam ne xew na ci réew mi. Mais sax lu jëm ci lu ko opposé woon moom ak yenn nit yi, mën nga wax dossier wu Adji Sarr, mën nga wax ci mbirum diffamation bi doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Mi ngi wax ne daal dinañ ko leeral ba bu dee moom moo def ñu xam ne moom moo def, bu dee keneen na def ñu xam ne keneen na def.
Daanaka fi ma ciy gën a taxaw sax mooy baatu gox bi. Parce que dafa doon boo xam ne bu am solo la, parce que ci la ñu nekk nii. Li ñu doon wax sànq ci impôt bi daanaka foofu lay dugg. Parce que ñu ci bëri lañ yoreeloon askan wi la, loo xam ne diiru li fi président Macky di nekk yëpp daanaka si dernière année am. Et puis ñi nga xam ne ñoo leen di yàkkamti tamit ñu bàyyi xel ne jamono bi Diomaye ak Ousmane mënuñ fi yàq luñ sóoroon. Maanaam ñoom liñ sóor yeggul fu ñu koy yekkee. Jamono bi luñ fi yekk rek nañ xam ne Macky ko sóoroon. Lu dul gox bi nga xam ne nii daal ñu ngi koy sóor nii. Gox bi moom lu ci génn ñoom ñoo ko yàq, ñoom ñoo ko sóor, après mu sotti. Parce que dafa nekkoon yàq amaana togg boo xam ne sotti na, mais dañ ko bañoon a yàq mu ñëw ci askan bi ko moom. Ci li nga wax sànq que yi mu diggee que ne dinañu indi ay leeral ci yu bëree bëri. Dafa bokk ci yi nga xamante ni moo doon taas bi amoon ci wàllu justice ci dernier moment Macky Sall. Daanaka moo tax ñoom bi ñu yegsee au pouvoir, bokk na ci acte yu njëkk a def mooy jàpp ne war nañoo waxtaanee justice bi ndëppal ko. Ba nga xamante ni askan bi dina ci gën a gis boppam. Parce que malgré que yi mu wax noonu yëpp bu ci nekk justice tranché na. Mais est-ce que askan bi apprécié na li nga xam ne moom lañ tranché? Non, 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 d'accorduñ ci. Parce que ñàkk d'accord ci li ñu àtte diggam ak Adji Sarr laata sax ñu yegg ci àtte ga. Ñàkk d'accord ne fee yi ñu koy toppee lu am la. Moo tax askan bi wàcc ci mbedd mi ba li ci dee dee ci. Ñàkk d'accord ci diggam ak Mame Mbaye Niang liñ ci àtte ak itam tuuma yañ ko si doon toppee moo tax askan bi wàcc ci mbedd mi xeex ba lii dee dee ci. Mais bu ñu amoon justice boo xamante ni bu ñu nangu ay kàddoom la, ay àtteem la, da ngay yëg ne saa bu Ousmane amee procès nit ñi dañuy toog seen kër Ñii war a nelawi nelawi, ñii war a jàngi jàngi, ñii war a lekki lekki. Parce que dañuy xam ne bu demee yoon mooy àtte. Mais dañoo demoon ba jàpp ne Ousmane ak justice nekkatul loo xam ne dëgg moo fay jib, mais li kon luy contre Ousmane rek moo fay jib. Léegi nag kon bu ñëwee kon la, mais nag li ci lënt rek, li ci jafe-jafe mooy laataa muy yegsi, ki ko tegoon lépp dafa ñëw faxas boppam, setal boppam, muy Macky Sall bi nga xamante ni moo defoon lépp, mais ñëw ne def naa loi d'amnistie. Ba nga xamante ni lu bëree baree bëri amaana faxas nañu ko. Léegi pour ñu jubluwaat ci, amaana dinañ mën a demaat assemblée, am fa majorité, ba xam yeneen taxaw yan taxawaay lañ ciy am ci loi d'amnistie bi et tout, mais li ci.